Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Nasalu llaha tabaraka wa taala al afwa wal aafiyata wa salaamata min kulli suu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan mu jàppandal ak njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñuy ànd ak Alquranul Karim. Ñuy dooree suñu ànd tey ci aaya 148 ci Suratul An'am. Alqaari'u yaqra'u lana ma tayassar.
أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا، فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Hasbuk. Ñu ngi tënkoon suñu bind ci ne Borom bi subhanahu wa taala kenn du ko rëcc, ku safaanoog moom di nga rëccu. Mu ne wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Mbugalam bi bu ko jëmalee saay-saay yi, kenn mënu koo delloo, kenn mënu koo fanq. Mu sof ca nag, sa yaqulu alladina ashraku. Lii mooy kéemtaanu Qur'an. Dinañu ñamu joxoñ ñu fekkoon ne mun nañ weddi Qur'an, li kon Qur'an bu ne wax la ne dangeen wax lii mbaa dangeen def lii, ñu moytu ko. Waaye loolu ñoom duñ ko man, ndaxte waxu Borom bi la subhanahu wa taala. Sa yaqulu alladina ashraku, mu ne sa yaqulu dina wax, kon waxaguñu. Actuellement nag wax nañu, waaye bam koy wax waxaguñu. Sa yaqulu dina wax alladina ashraku, ña nga xam ne dañuy bokkaale. Looloy kéemtaanu Qur'an. Waxaguñu woon, wax nañu. Am na yeneen bokkaale kat yu ñëwagut te dinañu wax, te mooy lenn la mu joxoon na ne dañ ko wax. Kon aaya bi day valable ba bés penc. Sa yaqulu dinañu wax. Am na nuñ ko doon waxee, bu ñu waxee mu jeex. Kon ñun bu ñu nee dinañu wax, ñan ñooy wax? Waaye day wéy di am. Borom bi subhanahu wa taala mu ne lii la ñuy wax: law shaa Allah ma ashrakna. En tout cas li ñuy wax dëgg la de, waaye beneen wàll bi la Borom bi di waxee. Ñu ne law shaa Allah, su sooboon Yàlla mbaa su ko neexoon, maa ashrakna, duñu bokkaale. Ñoom ñoo wax loolu. Boo seetee ci qadaa wala qadar, dëgg la, bu sooboon Yàlla duñu bokkaale. Mais fi Yàlla di waxee ci sharia, fen la. Déedéet, dañuy def seen jëf ba pare wékk ko Yàlla, Yàlla ne déedéet. Waaye boo sànnee bët fu sori ci alqada wal qadar, waaw, su sooboon Yàlla, su neexoon Yàlla, ñoom duñu bokkaale. Waaye Yàlla weddil na leen ko.
Mu ne wax ju bon la mooy nit def ñaawteef ba pare ne Yàllaa ko dogal ci man. Waaw, moo ko dogal, parce que moo la sàkk, sàkk ñaawteef, boole la ci ñaawteef bi ci place ak jamono. Kon boo ko ci tuddee waaw, waaye déedéet, ci sharia déedéet. Nee na la lu xaraam na, nee na la bu ko def, bu ko wax, nga ne gëm nga ko, nga def ko wax ko, wala nga ne weddi nga ko, nga def ko wax ko, nga ne danga koy wékk Yàlla, mu ne déedéet, yow la, du man, yow la. Moo tax ñoo ñu ne su sooboon Yàlla duñu bokkaale, wala abauna, ni kon suñu bàyyi sax duñu bokkaale, wala haramna min shay, duñu fi toog sax di xaraamal dara, liñ ko xaraamale woon ci gàtt yi ñu junjoon ci gannaaw. Kon weddi nañ yépp, teggi ko ne borom bi la. Ñii nag ñooy alladina mahadu tariqa, ñii ñoo wuutal yoon ñi ñëw ca gannaaw ga di tuumal Yàlla ci maandoog bañ a maando, parce que ñoom daga seen responsabilité. Ñu ne kon Yàlla la soob, ñii ñëw nañu, gëm nañu, mu soob Yàlla ñun ñu bokkaale, mu soob Yàlla suñu waajur yi ñu fekk leen ñuy bokkaale, mu soob Yàlla ñuy xaraamal lii di daganal lii, te loolu moo soob Yàlla, ni ngeen ko waxee gannaaw mooy Yàlla. Kon lu muy dellu si waat di ñu mbugal. Kon tey ñii coow di wax anam yooyu, ñii ñoo leen xottil yoon bi. Dañu réer nag, dañu jàdd yoon bi, dañu jàdd yoon wi. Waaye suñu jàdd loon yoon wi ni kon duñu demee noonu. Benn waay ci jàngale daa am ku ñëw ne ko man de dama yore ñetti laaj yoo xam ne jaaxal nañu ma de, te ma bëgg ku ma ci gindi. Mu ne ko waaw. Mu ne dogal, alqada wal qadar, man daal loolu moom loolu jaaxal na ma de, bëggoon naa ku ma ci gindi. Mu ne ko waaw. Mu ne Iblis nu muy def ñu sàkk ko ci safara, safara di ko mettital. Mu ne ko waaw. Mu ne mag dama bëgg nga gindi ma ci gindi bu leer. Mu ne ko waaw. Rek mu dóor ko mbéj. Mu ne ko man ma lay laaj nga may dóor. Mu ne ko parce que loolu rek mooy sa réponse, loolu donc gisuma leneen luy di sa réponse lu dul loolu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax xamoon nga ne tey dinaa la mbéj? Mu ne déedéet. Mu ne loolu mooy alqadar, loolooy qadar, xamoo ko woon, ñëw nga fi léegi mbéj nañ la, du xamoo ko woon. Mu ne waaw. Mu ne te am na. Mu ne waaw. Mu ne ko mooy alqadar. Mu ne ba ma la mbéjee loo yëg? Ne dafa métti. Mu ne nu suuf di méttitalee suuf. Mu ne doomu aadama ci lan lañ ko sàkk? Mu ne du suuf. Mu ne waaw. Mu ne kon lu suuf méttitalee suuf. Mu ne am métti métti na de, yëg naa ko de. Mu ne noonu la safara di yëgee safara. Xalaas hakada. Kon loolu mooy tontu xel boo xam ne daa am lu mu doon daw, daa am wax ju mu bëggoon a dàgg sewante, mais alquran du nangu. Ñoom itam buntu boobu la ñuy ubbi, débat boo xam ne du jeex fenn nag, ñu yóbbu la ci nga yàpp Yàlla, parce que kenn ñemewul te kenn munta ne nga ne am na luy am te soobut Yàlla, munta ne. Léegi nag Yàlla moom la soob, ñoom ñu bokkaale, ñoom ñu xaraamal, moom la soob. Nga ne ah waaw, loolu de moom Yàlla la soob. Mu ne waaw, loolu soob ko ba pare nag ñu def ko, mu def loo leen ko, mu walbati mbugal leen. Yow loolu noo koy atte ci atteb àdduna? Looy wax? Fekkoon ne nit a ko def, looy wax? Nga ne ko tooñ nga.
Foofu la ñu bëgg nga yegg nag yow. Te haasha lillah, mbir mi du loolu. Ci kawnu, même loolu bu amoon, moo la sàkk, dundal la, yore la, def lépp, kon lum la teg ci coobareem moo la moom. Loolu mooy benn bi. Beneen ba, sharia dafa am, al kawnu am. Loo xam ne ndogalu Yàlla la bu tegu ci sharia. Defal, bàyyil, gëmal, weddil. Mu may la possibilité nga man koo def, mu bàyyi la. Waaye moom ci xam-xamam bi jiitu, xamoon na ne bu la sàkkee, boo ñëwee fii jullit ngay doon, mbaa boo ñëwee fii yéeféer ngay doon. Xam na ne dina soppeeku mbaa du soppeeku. Kooku mooy xam-xamu borom bi subhanahu wa taala, fi nga xam ne mooy alqadar. Balaa ñu koy xam rek mu toll ci alqada, ñu dal di ko def. Waaye feeg àggaguñ fa, doo ko mën a xam. Te ñun suñ xam-xam mënul yegg foofu. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ne bu ñu ci discuter. Loolu mooy machia, mooy coobareek borom bi subhanahu wa taala. Lu tax munuñu koo natt ci nit? Parce que manta ne. Parce que nit léeg-léeg dangay def lu la soobut, lu la neexut, mais danga koo def ci ñàkk cee man dara, wala ragal, wala faiblesse su doomu aadama. Mais loolu yow sa coobare boobu boo ko miralee bopp Yàlla, ah, kon tooñ nga Yàlla. Yàlla ragalul kenn, kenn la ragalul, kenn tëwu ko. Mais yow nag sa kër da nga gis loo xam ne vraiment neexu la, nga noppi ci, mu am jàll, wala mu continuer di am. Boo waxee ñu ne moom la neex de, ñun ñëpp ay kër lañ yore, moom la neex de, wallahi neexu la. Mais mu ngi nekk ci sa biir kilifteef, neexu la. Amma Yàlla nag moom daa romb loolu, moom daa am lu ko neexul, mu bàyyi ko muy wéy. Te ci shar'an mu ne la lii de neexuma, mais loolu mooy shar'an. Mais bu doon kawnan manta ne, lu ko neexul kawnan du am abadan. Kon ñoom lii la ñu tontu, jàpp ne loolu mën naa doon lay. Borom bi ne déedéet, déedéet, ñoom daa am feneen fuñ ko donnee woon. Lii am léegi daa am feneen fuñ ko donnee, ab donnante la. Moo tax borom bi ne kadhalika kadaba alladina min qablihim. Kadhalik, nii rek ñoom niñ ko defee ak niñ ko waxee, mu ne ña leen jiitu woon it noona la woon. Te borom bi it yónni woon na ca ñooña, ni mu jëflanteeg ñooña it noonu laay jëflanteeg ñii, ba mu des ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbugal leen ci mboolo, borom bi subhanahu wa taala mu ne teggil na leen loolu. Moo tax mu ne ñi leen jiitu woon it kadaba, dañu weddi, alladina ña nga xam ne min qablihim, ñi jiitu ñi wax wax ji, wala ñi jiitu yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hatta zaaqu ba'sana, ba ñu ñam sama mbugal. Ñooñu ñëpp am na fu leen borom bi subhanahu wa taala tudd càllal la, ñëpp benn jëf, benn résultat. Naam, benn jëf, benn résultat. Kadabat qablahum qawmu nuh wa ashaabu ras wa thamud wa aad, ila ba mu tudd ci juróom-ñett. Mu ne kullun kadaba rusula fa xaqa waid. Ñoom ñépp weddi nañu yonent yi, mais sama dig tàbbi ci ñoom mooy basana. Al bas mooy al azab. Mu ne ba ñu ñam, ba ñu mos sama mbugal man borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tontu leen nag ci xam-xam. Seetal rek Qur'an, Yàlla buy wax mu ne man damay wax ci xam-xam. Yonent bi bu ne del tontu, mu ne tontu ko ci xam-xam. Ndaxte xam-xam rek mooy dëgg, bokkul ak yëg-yëg, bokkul ak li ñuy wax gis-gis, bokkul ak bëgg-bëgg, bokkul. Lii xam-xam la, li nga xam ne noonu la war a mel. Kon qul, wax leen ne, hal indakum min ilm, Ndax amal ngeen ko xam-xam? Kon yow tontu leen loolu. Lii ngeen di wax yéen, ndax amal ngeen ko xam-xam, wala da ngeen di wax di sànni rek? Ndax li ngeen wax dafa xam-xam ak déet? Bu fekkee ne nag xam-xam am na, fa tuxrijuhu lana, génne leen ñu ko ñu gis. Loolu moo tax diine léeg-léeg wax ci du jafe. Li ngay saxal, indil rek li koy saxal, indil rek li koy saxal. Hakada. Moo tax boo seetee ñi féttéerlu yépp, tële saxal moo koy indi. Foo gis débat, ku mer rek pare na, la muy wax fondewul, parce que amalu ko firnde, mënu koo fonde. Léegi lu mu koy mottalee mooy mer, xaste, saaga, indi problème, parce que amul dalil. Mais bu dee daa am dalil bu leer, da ko gis mu nekk à l'aise, du am, du jàq, du tiit, du mer, du def dara. Dalil la lay indil bu leer, mu ne la mu ngi. Hakada. Kàccoor yu njëkk yépp noonu la. Firawna ba mu jàmmarloog Muusa, moom mu indi xam-xam, mu indi xam-xam. Kan mooy seen borom? Suñ borom mooy li ngay gis fii, ki ko fi def mooy suñ borom. Naka la? Moo la sàkk, sàkk sa baay. Mais ba mu demee ba tële, amatul lu mu def, lan moo des? Force. La in ittaxasta ilahan xayri. Ah, boo fi buggee seet nag keneen ku ñuy déglu ku dul man, denaa tële na, amatul leen. Léegi force moo fi des. Force nekkul mbir moo xam ne da lay yóbbu ci xam-xam, déedéet. Moom ci lim la yóbbu mooy doole. Bu neexoon Yàlla, ñun ñëpp ñu jaar ci loolu, ndaxte Yàlla bu jëfandikoo doole, lépp lu mu bugg ci la ñuy jaar. Waaye moom li muy jëfandikoo mooy xam-xam. Nga déglu, jox na la xel, nga analyser loolu, xool ko, jàpp ne lii Yàlla wax daal, lii mooy dëgg, ngir lii ak lii ak lii. Moo tax borom bi subhanahu wa taala mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne ndax li ngeen di wax amal ngeen ko xam-xam, ngeen indi ko ñu gis. Qul, waxal ne, hal indakum min ilm, ndax am ngeen ci loolu, amal ngeen ko xam-xam ak firnde, fa tuxrijuuhu lana, fa tuxrijuuhu, ngeen génneel ñu xam-xam boobu, ñoo xam ne loolu mooy tegtal bi. Yàlla ne waxuñu de, waaye amuñu ko. In tattabi'uuna illa zan, foog naa yaakaar naa rek ngeen di topp, foog naa rek yaakaar naa. Naam, ku julli rakka yi am nga lii ak lii, foo ko teg? Ah, man de jàpp naa ko, noppi. Yonent bi ba mooy rakka yi ku def nangam, moom lu leer la la wax. Naam, lu leer la la wax. Laylatul Qadr moo gën 1000 weer ci lu mu bokkul, foo ko teg? Ane Yàlla ki sàkk def nangam moo ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ana problème? Ku julli ci naafila weeru koor wala tahajjud jéggal nañ la, foo ko teg? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii ak lii, jeex na. Waaye yow nga indi sa julli bopp, nga indi sa mbiru bopp, wuutal ko tiyaabo, nga ne duñ la wax ne foo ko teg. Mais foog ñu wax la ne foo ko teg, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci la taxoon mu bàyyi naafila ci koor, ngir buñ ko farataal mu diis ci ñun. Yow li fi nekk ci julli, li fi nekk rek ci julli ci wàllu sharia, loolu yëpp nga xeeb ko, bugg a ajouter yeneen julli yu bokkul ak yooyu. Te yow li fi sharia indi respecté woo ko. Juróomi julli yi farata rek tëna la, def ko ca waxtu wa, def ko ca place ba, defee ko niñ ko war a defee. Loolu yëpp ku la ci topp sàggantey kese, Nga ne dangay wut yeneen julli nag yooy yokk ci julli yooyu. Yaa axi, borom xel bu ne dina xam ne lii caaxaan la. Kon foo ko teg? Bu amul fu mu ko teg nag mu indi la problème. Léeg-léeg mu delloo la ci mag yi, yow da ngay weddi mag yi. Yan mag a ko wax? Ñan? Ki jiitu ci mag yi kay mooy ki ñu joxoon alquran bi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak saxaaba yi mu jàngaloon ñu topp ci moom, ak ña topp ña topp ca ñoom. Ñooñu kay mënoo fi indi mag boo xam ne moo leen ëpp valeur, wala moo leen gën a dégg diine, wala moo leen jiitu ci diine ji, amul. Kon léegi lan lay indi problème? Parce que amul lay. Day bëgg nag léegi kilifaam boobu mu tudd nga weddi ko. Ñu ne gis nga lii lañ leen wax, fii lañ nekk di weddi mag ñi, di xas mag ñi, parce que amul lay. Kon borom bi subhanahu wa taala lépp lu mu lay woon xam-xam lay doon de. Borom bi mu ne ñu ngi nii, yéen ñi, in tattabiuna illa dhann, foog naa rek, foog naa, foog naa duñ ko jaamoo Yàlla. Mu ne déedéet. Borom bi nag dal di ko saxal, mu ne wa in antum illa taxrusuun, yéen daal nekku leen lu dul ay narkat. Nar mooy fen. Bu ñu xóotalee alxarsu mooy làmbatu, moo tax ñu jëlee ko askanalee ko fen. Xars mooy làmbatu, mooy nattable. Ñu teg fii dara nga yëkkati nga, ah, lii war naa noonu 5 kilos de, kooku mooy xars. Mun nañ koo peese mu nekk 5 kilos, wala mu manqué tuuti, wala mu ëpp tuuti. Loolu mooy xars. Loolu nag képp kuy làmbatu rek ñu sànni ko baat boobu, baatu woyofal ne fen, parce que mooy baatu woyofal fen. Parce que léeg-léeg charia it daa am nu muy waxee. Gis nga fa mu tàmbalee, foog, foog. Moo tax nag Yàlla mu ne moytu leen ko, ijtanibu kathiran min adhan. Fala fen tàmbalee, fala sos tàmbalee, fala tuuma tàmbalee, fala jalgati tàmbalee, mooy foog. Parce que fondewul, amul fen. Sa mbiru bopp la, sa yëg-yëgu bopp la, moo tax nga ne foog. Kon borom bi ne loolu fen la. Wa in antum illa taxrusuun, yéen de da ngeen di fen. Te borom bi rëbb na fenkat yooyu. Wax nañu ne xutila alxarraasuun, xutila alxarraasuun, xutila bi maana lu ina, rëbb nañu ñooñu di làmbatu, di wax lu leen wóorul. Kon yow waxal ko lan mooy xam-xam. Qul, yow yonent sallallahu alayhi wa sallam, wax leen ne fa lillahi alhujjatu albaaliga. Mu ne na nga xam ne lay bi mat mu nga ca Yàlla, lay bi mat. Kon lay boobu mooy ban? Mooy alquranul karim. Lépp looy saxal ci diine ji, boo ko saxalul ci quran ak sunna, xars la, dangay làmbatu rek, mais du dëgg. Parce que Yàlla deeyu la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la deey, wàcceewul ci yow téere, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàccee téere. Nga dellu si nag nga ne da nga xam ci diine ji lu ñu xamuloon ñoom ñaar, loolu munta ne. Nga ne danga ci xam lu ñu xamuloon. Loolu moo tax ki gën a ñeme Yàlla moom de day saxal ne Yàlla déy na ko. Ki gën a ñeme Yàlla da koy saxal, mu ne man moom Yàlla ma ko xamal, Yàlla ma ko won direct. Loolu sax léegi dañ koy wax direct, loolu la ñuy tuddee ilmu ladunni, muy direct hakada. Xam nga loolu ñeme Yàlla rombul loolu. Yàlla nag mu ne fen rek, loolu ñuy wax, mu ne dara saxu ci. Yàlla falaw shaa, Yàlla mu ne bu sooboon Yàlla la hadaakum ajmain, yéen ñëpp mu jubal leen. Yàlla mu ne bu ko sooboon ñëpp dooni jullit, ñëpp dooni boroom xam-xam, ñëpp doon ñu jub, waaye loolu soobul Yàlla. Yàlla li ko soob muhtadin wa daal, haadin wa mujrim, looloo soob Yàlla. Ku jub kocc ak ku dëng, ku gindeeku ak ku réer, Yàlla loolu moo ko neex. Mu ne moom addunaam bi looloo ko neex. Bu demee fa addunaam bi di jeexee nag, ca na ko neex nam koy neexee, am ñu mu ber ñoo xam ne ñoom ñoo bokk lépp, muy xiwal, muy ahlul janna.
Am ñu mu ber ñoo xam ne ñoo bokk lépp, muy mbugal, muy ahlu naar. Loolu itam wéy ba fi mu ko soob. Kon looloo soob borom bi subhanahu wa taala, lu ne rek ak la ko fa soob ak étape bi. Kon borom bi ne qul halumma shuhadaakum. Qul, yow yonent bi, wax leen ne halum, woo leen, shuhadaakum, ñi leen di seedeel, shuhadaakum, seen boroom xam-xam yi, nañu teew, woo leen ñu teew. Na ngeen woo seen boroom xam-xam yi ñu teew, ñi leen di seedeel nañu teew, ñi ngeen wéeru ca ñoom woo leen ñu teew. Alladina yashhaduun, ndax ñoom yashhaduuna dinañu seede ne anna Allaha harrama haza, ndax dinañ ko seede, ndax Yàlla xaraamal lii. Loolu ñu doon xaraamal ci ay béy ak ay xar ak ay nag ak ay gëlëm, séddale bañ doon séddale la ñu doon wax. Mu ne woo leen ñooñu, ñi ngeen xam ne jàpp ngeen ne mooy seeni boroom xam-xam, ñoo leen di seedeel, ñoo leen di layal, woo leen ñu ñëw taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax ndax Yàlla xaraamal lii wala ñoom. Kon gis nga borom bi subhanahu wa taala ni mu leen di woowee ci xam-xam. Fii nag seetul mag ak gone de laa, parce que baayu Ibrahima moom daa seetoon gone la, te képp ku génn topp loolu lay xool. Baayu Ibrahim daa gis ne doomam bi gone la, kon lii mooy wax waru koo wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kilifa ya nekkoon Makka dañu jàppoon ne gone la. Loolu moo ñu topp ba léegi, même boo amee 50 ans, boo wootee sunna ñu ne diine gone yi, gone fu mu set ci anam boobu. Yooyu yëpp ay kàdduy xeebeel la, ngir dañuy jàpp ne gone. Ba léegi ñu ngi génnee benn wax boo xam ne waxu caaxaan la, ñu bugg koo def hadis. Asabiyu sabiyun walaw kaana nabiya. Ñu ne gone moom gone la rek, donte yonent la. La hawla wala quwwata illa billah. Gis nga de, loolu yëpp pour wut buntu rek boo xam ne am na nu ñuy classé mbir yi. Naam, Yàlla léeg-léeg mu considéré mag, waaye léeg-léeg mu yóbbu ko ci cinquième position. Léeg-léeg ba ñuy tànn imaam, fan la ko Yàlla yóbbu, fan la ko yonent bi yóbbu? Position bu sori. Premier ki ñuy tànn mooy kan? Aqra'ukum li kitaabillah. Moo xam nag gone la wala mag la, ki dàq alquran. Kon position mag feeñu fa. Bu ñu yemee ci njàng, alamuhum bi sunna, ki leen gën a dégg sunna, ndax mag ak gone feeñ na fa. Buñ fa tolloo, naam, kum ci tegati? Buñ fa teg tolloo, aha, aqdamuhum hijratan. Ah, sikkim moom loolu bu bees. Aqdamuhum hijratan mooy ki njëkk a gàddaay. Loolu itam ñu ne suñ ci tolloo, aqdamuhum silman, ki njëkk a dugg ci diine ji. Suñ ca yemoo, akbaruhum sinnan, cinquième position. Suñu yemee ci lii yëpp, ñu ne ak kon nag tànn leen mag bi. Waaw, dina cëral mag. Am na délégation bu ñëw, ñu laaj, am ku bugg a tontu, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa, kabbir, kabbir. Mu ne ko non, non, noppil, bàyyil mag bi tontu. Mais loolu ay position la, parce que tolluwaay loo xam ne ab délégation la, ñu ñëw ci kilifa, am yoo xam ne dañ koy waxtaanee. Kon nañu bàyyi borom expérience bi wax, ndax tolluwuñu ci masala xam-xam, ñu ngi toll ci masala la ñuy dund. Kon foofu de bu ñuy fa ñëwee mag la ñuy wax, parce que dañuy wax ne ku la ëppi at rek ëpp la lan? Ëpp la sagar. Kon sagar mooy bagage, moo ëpp la expérience. Kon ci côté boobu la ñuy wax. Kon côté boobu daa jotewul dara, tollooguñ ci anam boo xam ne anamu xam-xam la, saxal mbaa weddi.
Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ñooñu nañ ko seede. Mu ne ñoom nag bu ñu ñëwee, yow yonent bi laay waxe de, déglul. Fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. Su ñu ñemee seede, mun nañu ñëw seede ne waaw waaw, Yàlla ñu ko digal. Man na ne, parce que baayu Ibrahima loolu la wax, ñun lii la ñu fekkoon ci suñu baay yi. Am na ñoo xam ne bu ñu doon def ñaawteef, ñu ne Yàllaa ñu ko digal. Mun nañ ñëw seede. Mu ne gis nga bu ñu seedee yow Muhammad, fala tashhad ma'ahum abadan, bul saxal seede boobu, bu ko saxal. Seede caaxaan la, nekkul seede dëgg, bu ko saxal mukk, parce que topp sago la. Moo tax mu ne wala tattabi ahwa, bul topp yow, bul topp koo xam ne daa topp sagoom. Wala tattabi ahwa alladina kaddabu bi ayatina, bul topp koo xam ne daa topp bakkanam ba mu weddi àtte Yàlla, ba mu weddi téereb Yàlla, ba mu weddi ndigalub Yàlla. Mu ne bu ko nangu de. Mu ne ñooñ ñooy ñi nga xam ne walladina laa yuminuuna bil axira, ñoo gëmul bés penc. Moo tax gëm bés penc nekk benn ponk ci ponkuy iimaan, ndaxte dina la tere lu bare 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 bare. Léeg-léeg dangay wax ni tam mu ne waa kii de gëmul bés penc, waa kaa xanaa kii gëmul ne day dee. Hakaza, ponk bu rëy a ngi noonu. Mu ne ñooñu dañu gëmul dekki. Tey nag liy daw ci àdduna bi mooy gëmuñu dekki, dañu gël rek alxaadir tey. Naam, bal yu'thiruuna alxayaata dunia, ñoom àdduna bi rek la ñu jël. Yàlla mu ne technologie bi ni mu mel yépp, waaw waaw, xam-xam la de, waaye nag yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia, yaalamuun zahir aduna bi moom xam-xam bi mu ne ñoom, mu ne xam nañ ko de, peeg nañu ko, waaye bés penc nag hum gaafiluun. Mu ne lii xew àllaaxira xamuñ ca dara, programme wuñ ko, bokkul ci seen programme. Programme bu ñu koy tëgg yépp dañuy tëgg lépp, mais àllaaxira moom bokku ci. Bés penc, yamal xiyaam bokku ci. Demal càmbar constitution Sénégal, yawmal xiyaam mukk, la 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 la, xayaati dunya, aduna bii rek. Kon nag loolu duñ ko tuddee xam-xam, loolu du xam-xam, loolu topp sago la. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne bu leen topp yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñan ñooñu nga xam ne dañu gëmul àllaaxira, moo leen yóbbee loolu. Moo tax mu indi waawul xaal, seen situation. Wa hum bi rabbihim ya'diluun. Mu ne moo tax seeni borom dañ koy bàyyi topp leneen, topp al asnaam wa saairil maabudatil baatila. Kii bàyyi borom bi topp nit, fépp fu mu waroon woo borom bi nit la fay woo. Kii topp xërëm, kii topp bàmmeel, kii topp, kii topp, kii topp. Fépp fu mu waroon woo borom bi rek nit la fay woo, wala lu ñu sàkk même bu dul nit, loolu la fay woo. Du woo Yàlla abadan. Limaza yaadiluun? Lu tax nga bàyyi Yàlla? Bismillah nga ne diw, alhamdulillah sant naa diw, maa ngi dem bu soobee diw, tiit naa diw. Mais place yëpp Yàlla rek lañ fa war a tudd, waruñ faa tudd ku dul Yàlla, parce que kàttan la ñu soxla, barke la ñu soxla, ndimbal la ñu soxla, jàppale la ñu soxla. Léeg-léeg yow ki ngay woo dee na, ku dee nga ne ko bu ko soobee dinaa tukki. Ngay lekk woo ku dee, nga suur sant ku dee, nga pakkasalu sukkandiku ci ku dee. Limaza tarakta Allah wa zahabta ila abdin daifin mayit? Lu tax nga bàyyi Yàlla Dem woo benn jaam boo xam ne bu ñàkk kàttan la, bal ku dee la. Mbokk yi, nañu jëfandikoo xel. Xoolal rek, lu tax nga bàyyi fi borom bi, xaaliqu samawati wal ardi, ki nga xam ne wóor na la ne moo sàkk asamaan, wóor na la ne moo sàkk suuf, wóor na la ne ki ngay woo moo ko sàkk, moo ko fi indi woon, moo ko faat, moo ko yóbbu, bés penc moo koy dekkal, atte ko. Lu tax puissance boobu nga daal di ko bàyyi? Li annahum laa ya'lamun, parce que daa xamul rek. Mais su xamoon dëgg-dëgg, xam réalité bi dëgg-dëgg, laa yaadilu anillah, du fi bàyyi Yàlla mukk di woo leneen, di yaakaar leneen, di wékku ci leneen, di ñaan leneen, abadan, du ko def mukk. Waaye gannaaw xam-xam ba amut, ngëm-ngëm ba nekku fa, léegi li muy jàpp mooy madda. Madda lay jàpp. Loolu loo xam ne mun na koo gis wala mun na koo laal, waaye gannaaw jàpp na ni munul gis Yàlla, munul laal Yàlla, te gëmul li ñuy wax ci puissance Yàlla, kon foog mu jàpp matière. Kon moom foofu rek lay toll. Kon nag ñi gëmul Yàlla yépp foofu la ñu toll, madda rek, aduna bii rek. Moo tax ku rey nañ ko rey, ñu ne loolu yàq la, parce que ñoom aduna la ñu gëm. Parce que ki ñu rey jeexal na, mais kii mën naa produire, mën naa fii des, mën naa def nangam ak nangam. Léegi boo ko faatee déjà ñàkk nañu ñaar, loolu perte la. Gis nga ñoom ni ñuy xooleete, ñoom noonu la ñuy fonctionner. Hakaza. Te nag Yàlla mu ne du loolu mooy fonction de, waru leen demee noonu, ndaxte du loolu mooy defar àdduna. Parce que ci wàllu sécurité, rey na, rey nañ ko, loolu képp ku ko fekkee da nga settantalaat. Kii dafa bañ nit rek, rek wone karpa karpa rek rey ko. Ñu indi ko ci penc mi, ñépp ne gis ngeen kii moo tooñ diw, rey ko. Ñu ne ko faseet seen kanam. Wallahi, balaa ngay tooñati nit ba jëm ji ko rey wala di def leneen, da nga xelaat, xelaataat. Sécurité ngi noonu. Hakaza. Kii daa jël alali jàmbur, nanguwul liggéey, ñu ñoddi ko ne loxo ba faseet, ne ko demal. Doo nekk fii ñu lay dugal kaso, nga leen dundal nit ñi, ngay def nangam ak nangam ak, waa droit de l'homme di coow ak waa animiste di coow ak, ñu naan war nañ def nangam, nangam, nangam. Loxo ba sàccoo, ñu ne ko patit, ñu la demal. Xalaas, loolu dong moo koy faj. Ëllëg benn bi nga dese, danga ko sàmm bu baax balaa muy dem. Haka, lii mooy sécurité. Lii mooy sécurité alal, lii di sécurité bakkan. Loo ma def ñu def la ko. Loolooy maandu. Loolu mooy maandu. Haka, fekk nit dagg loxoom, ñu ne tëj nañ ko kaso. Yow ki ñu dagg sa loxo léegi lan? Mais li ma yëg nga yëg ko. Dagg nga loxo bi, ñu ne waaw, ñu ne kaay, ñu ne sa loxo patit. Jeex na. Lu dul borom loxo bi ñu dagg, mu ne man day bëgguma ñu dagg loxo, man damaa bëgg alal. Ñu ne la kon nag genn wàllu diya ngay fay. Xanaa ku rey nit la muy fay genn wàll ga, boo daggee loxo loolu ngay fay, boo daggee ñaari loxo yi complet bi ngay fay, ku rey nit. Hakada. Man mu ne moom xaalis la bëgg, dañ ko jox xaalis. Xalaas, loxoom bi ñu dagg ñu jox ko. Kon loolu mooy maandu. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu la ñu joxoñal ci àtte yii day xam-xame. Luñ ciy déggee, dañ ciy déggee ne ñépp ñi nga xam ne dañuy tegtaloo alqadar waxuñ dëgg. Def lu bon ba pare waa Yàlla la soob. Waaw, niñ ko waxoon ca gannaaw, Yàlla la soob, mais am nga ci part responsabilité. Lu tax Yàlla moom du ko soob mukk nga tëb daanu ci biir safara? Pourquoi? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lu tax bu ma ñëwee dóor la doo nangu ne Yàlla la soob? Taxawal ma ñëw rek dóor la. Bu ñu waxee na nga, non, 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 bàyyi leen ko, Yàlla la soob. Limaada? Lu tax bu ma ñëwee ne li la Yàlla jox, jox ma ko, loo nangu ne Yàlla la soob? Kon wax loolu caaxaan la de. Ñaareel bi, laa hujjata illa ma qaama ala asaasi al ilmi saxiix. Référence munta ne lu dul bu tegu ci xam-xam bu wér. Looy saxal ci diine, xam-xam bu wér lay doon. Looy weddi ci diine, xam-xam bu wér lay doon.
Lépp lu génn cadre boobu mooy ittibaa zan, da ngaa dugg ci foog naa rek. Te ay yi ñu romb mu ne ku dugg ci foog naa rek yaa ngi ci frontière u fen. Foog naa rek dugg nga ci frontière u fen, kon moytu ko. Ñetteel bi, li soob Yàlla ci bañ a jubal ñépp te mu man ko, lan moo ko ci soob? Munoon naa jubal ñépp, mais daa bugg a valoriser at taklif wal ibtila. Loolu lay valoriser, parce que bu duloon loolu du am valeur. At taklif mooy liñ la sant nga mën koo respecté, mu bañ laa def robot. Bu ko neexoon mu def la robot, defar rek nga def, mais loolu malaaka yi la, loolu soobu ko. Li ko soob mu def la nit bala fi, may la coobare, lenn ci coobareem am lum la ca may, ak itam nattu ñaay muñ ak ñi dul muñ, ña mun a bàyyi ak ña munta bàyyi. Kon xikma boobu moo neex borom bi subhaanahu wa taala ba jubalul ñépp. Yal nañ bokk ci ñi mu jubal. Ñeenteel bi, seede. Lépp looy wax rek mu am lu koy seede. Xaccoo bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais mu ne leen wax leen ñoom nañu wooyi seen borom xam-xam ñi ñu wóolu ñoom, ñu woo leen ñu ñëw fii ñu toog waxtaan ñu seede ko. Hakaza. Kon lépp lu am rek seede, Yàlla moom da koo bëgg ci lépp lépp. Bor sax mu ne na ngeen ko seede, bu leen yem ci seede rek, mais bind leen ko, bu boole koog seede. Bu ngeen demee ba amu leen, mënu leen bind fi ngeen nekk sax, mu ne farihaanun maqbuuda, na am loo ko jox moom mu téye ko ngir ëllëg bu ñëwee loolu di firnde ba. Naam, lebal naa la 100 000, ku ko fekkee? Kenn fekkewu, waaye jox nga ma sa jaaro, jaaro baa ngi nii nga ma joxoon keroog, nga ne mooy firnde bi, sa mbubb maa ngi nii, sa mbaxana baa ngi nii, yaa ma ko joxoon keroog ba ma lay lebal, amuñu seede, nga jox ma ko. Loolu la Yàlla wax, farihaanun maqbuuda, sa téléphone baa ngi nii, yaa ma ko jox. Hakaza. Xoolal Yàlla àgg na ak ñun ba foofa ngir rek mu jaar yoon, ngir rek jafe-jafe du am, tuuma du am, tooñ du am, parce que loolu bu amee rek yooyu yëpp du am. Waaye ñun nag dañ koy sàggane. Waaye borom bi xam na nag loolu itam léeg-léeg mu jafe, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha baynakum. Mu ne lu dul nag dem ci bitig bi jënd ñëw ñëw, mu ne ah loolu moom jarul seede, loolu moom may naa leen ko. Ah, waaye am na lam ca teg nag, washidu iza tabayatum, bu ngeen jaayantee. Kon nekkul jaayante bu ndaw bi dem ca bitig ba ñëw fii de, yaa ngi koy jaay oto, yaa ngi koy jaay kër. Borom bi ne bokkul ak jaayante bu ndaw bii de, déedéet. Fashidu shahidayni min rijalikum, na am ñaar ñu ko seede. Fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imraatan. Bu ngeen amul ñaari góor, benn góor ak ñaari jigéen. Hakaza. Kon lii yëpp borom bi subhanahu wa taala lim ko def rek pour alal yi ñoŋ, pour der yi laab. Kon yooyu yëpp danañ ko déggee ci li tax shahada dal di am. Juróomeel bi mu ne adamu iqraari shahadati al baatil wa xurmat assukuutu anha. Mu ne bañ a saxal seedeb caaxaan, loolu kenn bu mu ko saxal, seedeb caaxaan bu ko saxal, waaye bu ci noppi, bu bëggee dem rek tojal complot bi ne fen la, bu ci ànd mukk. Yow ki ko fekkee te xam ko na muy mel, toog ne sama yoon nekku ci te nga xam ko, Yàlla mu fen la, ne leen ne lii fen la. Hakaza. Parce que boo noppee rek am na ku loru, te boo waxoon du loru. Gis nga Alxuraan fa muy waxee dafa xóot de. Boo noppee rek am na ku loru, te loolu nga noppi mu loru munkar la, lu ñu bañ la. Kon weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man raa minkum munkaran fal yughayyir.
Gis nga, yow kii seede nag man nga ci am problème, parce que fu ñuy woo woo la, mais Yàlla réglé na loolu. Wala yaaba shuhadaau iza ma du'u. Mu ne seedekat bu ñu woo nag bul bañ, bul bañ, demal wuyu ji. Waaye yéen ñiy woote nag, wala yudarra shahidun hakaza, bu ñu lor kenn kuy seede mbaa ku doon bind. Bu ngeen ko defee, wa in tafalu fa innahu fusuqun bikum. Mu ne bu ngeen ko defee rek saay-saay ngeen, génn ngeen topp. Xoolal borom bi ni mu encadré suñu vie bi. Gis nga, buñ la ne kaay bindal ñu, mu ne bul bañ. Fal yaktub baynahum katibun bil adl wala yaaba katibun an yaktuba kama allamahu llah. Mu ne yow ki Yàlla baaxee nga jàng mën a bind, ñu woo la kaay bindal ñu, mu ne bul bañ, ndaxte Yàlla la xamal. Waaye yow ki bind it buñ la lor, buñ la bunduxatal, buñ la sonnal. Yow kii seede it naka noonu, képp ku ko def rek ci beneen aaya, fa innahu aasimun qalb. Mu ne kooku xolam mooykatu Yàlla la. Xoolal ni Yàlla ñagee suñu mbir mi nag, suñu diine ji, ak ni mu ñagee suñu dund bi. Lii buñ ko respecté woon, problème dina am, problème na du am. Waaye da ngay ko xam ne dañ koy fay mu seede. Allahu akbar. Dañ koy fay mu seede fen, saxal fen, dooleel fen, parce que dañ koo jox, parce que aduna moom xelaatul àllaaxira, jàppul ne yawmal qiyaama dinañ ko woo ñu ne ko seede ba nga seede woon, jàppul loolu. Kon mbokk yi, nañu bokk ragal Yàlla. Seede du caaxaan de, saxal seede caaxaan it du caaxaan de, lépp lu xaraam la. Juróom-benneel bi, xaraam na nga topp ku topp caaxaan, caaxaankat xaraam na nga koy topp. Caaxaankat kii day caaxaan rek, yow nga topp ko ci caaxaanam boobu, ne loolu daganul, daganul. Ba borom bi subhaanahu wa taala di wax ñu baax ñi, daa waxoon ne du ñu fekkee caaxaan, te buñ ko rombee day mel ni dara amul. Alladina ida marru billaghwi marru kirama, hakada marru kirama, amul problème. Fu mu tudd loo xam ne yiw la ak baax la rek, dina ci boole loolu caaxaan. Kon yal nañu borom bi subhanahu wa taala musal caaxaan. Naam.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Xasbuka. Aaya yi moo ñu motivé woon ñu tànn suratul An'am. Kon xolu nafar alquran ci at mi, aaya yi lenn la woon. Aaya yi ñooy aayatul xuquuq. Aaya yi borom bi subhanahu wa taala di joxoñ àq yi. Kon aaya la yoo xam ne Jaroon na ku ne mokkal ko, fu mu toll di ko jàngaat, di ko nafar aaya yii. Kon wax nañ ne bokk na li taxoon ñu tànn suuratul An'am ren ngir ñu gën a feddliwaat aayaat xuquuq yi. Borom bi subhaanahu wa taala di joxoñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax. Gis nga ñun suñ diine ji, diine wax la de, doo fekk mukk mu ne ko bindal, bindal, déedéet, waxal. Génn ci làmmiñ, dugg ci nopp, ñu fas ko ci xol. Hakada. Parce que loolu mooy iqamatul hujja, mooy wàccee ab lay. Yow na nga wax rek mu dégg, sa jaan wàcc. Kon borom bi ne ko qul, wax leen ne taalaw, kaay leen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day def déclaration. Bu doon ci jamono ñu ne conférence de presse, ngir ñu tas ko, ñépp yëg ko, ñépp xam ko, xamandoo ko, ngir importance la mu bugg a wax. Moo tax woo leen, taalaw, ñëw leen, ñi nangoog ñi bañ ak ñi nga ñépp nañu ñëw déglu, ñu wax leen lu leer. Lan la bugg a wax? Atlu ma harrama rabbukum alaykum. Ñëw leen, ma waxal leen lan la seen boroom xaraamal ci yéen. Ñëw leen, ma waxal leen li Yàlla tere. Kaay leen waxal leen li Yàlla tere. Waaye xanaa ñiy def conférence de presse moom xamuñu ne Yàlla tere na dara. Ah, man de décret yi yépp de gisaguma ci benn décret, gisuma ci benn arrêté bu jóg ne lii Yàlla de koo tere. Wala am na, dégg ngeen ko yéen? Ah, waxuma amul de, mais man moom dégguma ko. Benn arrêté boo xam ne ak kilifa dina ko def, ñu ne nangam de Yàlla de koo tere, kon nag arrêté bi tere na ko. Gisuma ko de. Waaye ak arrêté yi aka ñoo bari. Si tuut rek benn arrêté, hakada. Tuut rek ñu ne beneen arrêté ñëwaat na, hakada. Li ñuy bari yépp amul. Léeg-léeg ñu ne conférence de presse woote nañu ngir wax nangam nangam, ku jóg féttéerlu taxaw ne askan bee ma ñor. La hawla wala quwwata illa billah. Askan bee ma ñor. Kon man de bokkuma ci askan bi, te am naa ci nattaango yu bari. Askan bee ma ñor ci ban anam? Wax ko ni yomb na, mais il faut nga confirmer lii wone ne askan bee la ñor. Askan bi doful de. Ñi askan bi ñor, askan bi xam na ko de. Ñi askan bi ñor, wallahi askan bi xam na ko. Kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel de. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yëkkati di xamle benn arrêté bu bàyyeekoo ci borom bi subhanahu wa taala, mooy la mu xaraamal moom Yàlla, li mu buggul ñu def ko ci kaw suuf, li mu tere ci moomeelam bi. Kon ñu xool ko ñaata lay doon. Bu ne leen benn, allah tusriku bihi shay'a, mooy premier joxoñ bi. Mu ne kenn bu mu bokkaale ci Yàlla. Kon bokkaale Yàlla xaraam na, tere nañu ko ci société bi, kenn bu mu ko def. Bokkaale lu xaraam la, Yàlla tere na ko, tere nañ ko ci société bi. Kenn du fi jaamu xërëm, kenn du fi wax nangam, kenn du fi def nangam, manta am, parce que c'est interdit. Naam, ku ko fi indi rek di nga jàmmarloog loi bi. Hakada. Kon benn ngo. Wa bil walidayni ihsana. Ñaareel bi, Waajur moom nañu rafetal rek jëme ci moom. Waajur ba mu noppee ci boppam rek mu ngi ci waajur. Waajur nañu rafetal jëme ci moom. Waajur yaay ak baay, ak ña leen féete ko ak ña leen féete suuf, ña leen féete ca wet ga, ak ña xaritoo ak ñoom ak ña àndoon ak ñoom, ñooñu ñépp dañ leen di boole ci anam boobu ci yaatal. Kon ay waajur ñaar ñi la tudd, baay beeg yaay bi. Ñoom nag ihsaan la ñu wax, lépp looy def ci ñoom rek na rafet. Bu dee wax na rafet, bu dee toogin na rafet, bu dee déglu na rafet, bu dee xoolin na rafet, li nga koy jox na rafet. Moom lu rafet rek, même sa kàddu bu ko yëkkati ci kaw, même say mbagg bu ko tiimale. Gis nga waajur. Ñett, wala taqtulu awlaadakum, kenn bu mu rey doomam, wala kenn bu mu am bañ a am doom. Lu tax nga rey ko? Lu tax nga bañ a am doom? Min imlaaq, ragal xiif mbaa ñàkk. Kon danaa limiter samay doom, kon benn doy na, parce que adduna bi neexul, ñaar doy na, ñett doy na, wala damay noppalu be, wala bëgguma sax faf. Yàlla mooy troisième bi mu xaraamal, min imlaaq. Mu ne lu tax? Parce que ñàkk nga ragal. Mu ne waaw. Yàlla ne nahnu, ñun, narzuqukum, yéen, man Yàlla maa leen dundal balaa muy juddu. Narzuqukum, ñoo leen di dundal balaa ñuy juddu. Wa iyaahu, suñu juddoo itam maa leen di dundal, du yow. Hakaza. Mais léegi nga gis ñu ne suuf si day xatak, li nekk ci suuf si doyuñoo. Non, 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 ñun ñoo xatal rek, waaye li nekk ci suuf si ëpp nañu. Ah, ëpp nañu di. Léeg-léeg nga gis ci nit koo xam ne amul dépense, mu ngi ci kaw suuf, nga gis keneen ci wetam, mosoo xam lu muy liggéey, ñu ne am na 8 milliards, am na 20 milliards, am na 25 milliards. Mais milliards yooyu bu la ci xejaloon doo ci xej. Kon Yàlla séddaleem noonu la. Kii mu ngi nii, génne nañ ko location, amul sax fu mu dëkk. Yow boo compté am nga 10 kër ci kaw suufu Yàlla si, am nga fi 10 kër, génnee nañu kii, yaa ngi jàkkaarloog moom. Kon boo gëmoon séddal bi Yàlla bi kay, mbir mi du demee noonu. Kon Yàlla ni mu séddalee lu jub kocc la, waaye ñun lay nattu, ñun lay xool. Mu ne loolu bu ko def mukk, bul faat, déedéet, maa lay dundal yow ki fi ne, man maay dundal kii ñëw te ñëwagul, te bés bu ñëwee la koy dundal ma jox la ko. Benn mooy ween bi am soow, te bu feree dootu ko am, bu feree rek dootu ko am. Waaw, bu ëmbee rek mu commencé di ànd ak ëmb bi, bu amee doom rek mu am lu muy nàmp. Mais borom bi won na la, commencé na laa won, buy am doom rek mu am lu muy nàmp. Kon loolu am na lu mu la won. Noonu lay jëlee wërsëgam jox la ko, ba moom mu mun a gérer wërsëgam, Yàlla orienté waat ko jox ko ko moom. Kon borom bi subhanahu wa taala won na la loolu yépp. Amaan na kooku nga ne du juddu, moo yore sa wërsëg. Amaan na nga ne faf du juddu, nga deewee ndóol. Nga ne dama koy rey, nga faat ko, nga deewee ndóol. Yawmal qiyaama nga am problème. Kon borom bi subhanahu wa taala leeralal na la foofu. Boobu mooy ñett. Ñeent ci li mu tere, wala taqrabul fawahisha, bul jege mukk lu ñaaw. Li ëpp ci fawahish na buñ ko tuddee rek daa jëm ci wàllu sexe, daa dem ci sëy, lépp dugg na fi, njaalo, góor jigéen, lesbien, ak nuñ ko mun a tuddee. Kon nag loolu droit la ci ñun, wartef la ci ñun ñu xeex agenda LGBT.
Loolu warteef la ci ñun. Képp ku ko xeexul tey, bés penc Yàlla laaj la ko. Képp ku soutenir ku koy soutenir, ëllëg Yàlla alak la. Responsabilité boobu la ñu dund tey ci suñu réew mii. Agenda la buy jàll di dem, di dem, di dem, di dem. Agenda la, nañ ci bàyyi xel de. Am na problème yu bari yoo xam ne amuloon, léegi mu ngi am pour glisser agenda boobu. Bari na de, am na de yu baree bare yoo xam ne ñun ñu ngi koy dund te amuloon. Naam, gis nañu programme école, way toujours dañuy jàngale lu aju ci sëy, mais ñan la ñu ngi ko doon jàngale? Moyen secondaire, ñu ne léegi nañ ko wàccee CI. Yaa xi ku nekk CI lu muy doyee sëy? CI moo indi woon coow yooyu ngeen déggoon. Ah, hakaza. Mais yooyu yëpp day tey xel lan la ak tënku lu ñu xamul, lu ñu xamul, loo xam ne kenn xamu ko, lan ca jublu kenn xamu ko. Nouveau droit, luñ ci jublu? Kan moo ñu mën a firil nouveau droit? Yan droit la ñu amuloon ñu war koo am te soxla ko te mu nekk yu leer? Mais ñun kenn xamu ko de. Mais enregistré nañ ko ci constitution bi, am na nouveau droit. Nouveau droit boobu mooy ban? Ñun li ñu xamoon mooy sexe. Léegi permis yi mujj a génn yépp amatul sexe, léegi genre la am. Kon donc am nañu féminin, am nañu masculin, am nañu diggante féminin ak masculin. Kooku kan la? Kookoy genre. Parce que boo nee genre rek dana laaj nga leeral ko. Genre bi lan la? Ñu la féminin. Genre bi lan la? Masculin. Loolu la ñu xamoon. Mais ñu ne la genre bi du féminin, du masculin. Parce que boo nee sexe rek xam nañ ne ñaar la, mënu koo romb. Boo nee sexe mooy pëy, xam nañu rek féminin la wala masculin. Mais boo nee genre, mais genre mun na koo romb, mun na am kii du féminin, kii du masculin, mais lan la? Donc c'est l'agenda. Kooku il faut nit ñi di ko dal di bàyyi xel. Ñu dem ba yegg foofu yépp nag, Yàlla ci arrêtéem ci quatrième bi, wala taqrabul fawahish, te loolu yépp lu ñaaw la. Mu ne bu leen ko jege de, ma zahara minha wa ma batan. Moo xam nag dafa feeñ, moo xam dafa nëbbu, moo xam yëg nañu ko wala yëguñu ko, lépp Yàlla mu ne man tere naa ko. Léegi la ñuy coow peut-être ngóor jigéen, mais yaakaar naa zina moom romb nañu ko, am déet? Am nañu prostituée légale, amuñu ko. Léegi bu ñu ko jàppee, ñu ne jàpp nañ ko, da doon jaay boppam, jàpp nañ ko, ñu ne li tax ñu jàpp ko mooy cause de carnet sanitaire. Carnet sanitaire mooy amul autorisation. Kan moo am sañ-sañu signé autorisé njaalo? Man. Mais da nga koy dégg ñu ne amul carnet sanitaire. Mais bu amee carnet sanitaire, bu ñu ko jàppee xool, ñu ne na ana sa carnet, mu ne mu ngi nii, respecté na rendez-vous, ñu ne ñu mu ngi nii, ñu ne ko demal, tu es libre, mu ngi ci constitution bi. Donc yii yëpp ñu ngi koy dund, mel ni dañu delluwul ci alquranul karim. Lu bon dañ koy xeex. Du ñu ne liberté lii lu bon la rek nañu bàyyi, man ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp. Société du noonu lañ koy sàmmee de. Ku fa dem rek yaa ko yóbbu sa bopp. Laa la la la, abadan. Lu bon bu jógee dañ koy effacer, dañ koy tere. Waxuñu tere ko. Léegi boo waxee gaa ñu ne yàgg na fi, bu ngeen ko teree mu ne leen ko fii jëlee. Xam nañu loolu. Yàlla mi ko tere ci boppam du xam na loolu. Mais boo ko teree rek ñu nëbb ko. Ñun loolu rek la ñu soxla, nañ ko nëbb rek, ku nekk joteeg boromam. Moo tax Yàlla xoolal li mu wax, maa zahara, lépp lu feeñ fexe leen mu bañ a feeñ, wa ma batana, yow laay waxal, lépp lu nëbbu yow bu ko def. Xalaas, li nëbbu yaay aar sa bopp, mais li feeñ ñun ñëpp la, ñun ñoo koy tere ci société bi. Kon Yàlla mu ne loolu nañ ci dal di bàyyi xel. Kon boobu moo doon quatrième. Cinquième, Wala taqtulu nafsa allati harrama allahu illa bilhaq. Waaw, xanaa awlaad moom nekkuñu nafs? Troisième bi lan la woon? Wala taqtulu awlaadakum. Mais pourquoi mu ñëwaat fi mu ne bul rey bakkan? Xam nga loolu am na ab sew-sew bu nekk ci biir. Loolu mooy lan? Mooy tere sa bopp am doom, dañ koy tuddee walad te ñëwagul. Hakada, loolu la ñuy wax bi itibaari ma sa yakun, considération lay ñëw, loolu lañ ko tudd. Waaye fii moom dañu considérer li am ba pare, ki nga xam ne mu ngi nii ba pare, jotewu leen dara, nga dal di ko faat. Bakkan boo xam ne Yàlla xaraamal nañu faat ko lu dul ci dëgg. Kañ la ñuy faat bakkan ci dëgg? Naam, faat bakkan ci dëgg, benn, bu fekkee ne faat na beneen bakkan. Ñaar, bu fekkee génn na ci diine. Ñett, bu fekkee ne njaalo na te mu denc mbaa ñu denc ko. Yii la ñuy faatee bakkan ci dëgg. Yeneen yu dul lii, foo faat bakkan rek du dëgg abadan, tooñ la, jalgati la. Yii la ñuy faatee bakkan. Ci yii képp ku ko def rek, yoon faat na ko, dañ koy faat. Naam, bu faatee dañ koy faat, wala borom deret yi ne jéggale nañu. Bu murtadee dañ koy faat, wala mu tuub dellu si, ñu dal di ko bàyyi. Bu njaaloo te mu am ay seede, dañ koy faat, kenn du ko jéggale, faat rek. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na application bi, faat na góor, faat na jigéen, faat na leen. Alxaamidiya jigéen la, Maiz góor la, te ñoo ñëpp àtte nañ leen, faat leen. Te ñoom ñëpp nag ñoo reconnaître, mosuñu dóor, mosuñu faat ci seede. Ndax seede bi ko Yàlla defal yombul de. Sharia moom du sukkandiku ci ADN, sharia ci seede lay sukkandiku. Ñeenti nit ñoo xam ne la leen yëkkati bokkul, joxante wuñu rendez-vous. Loolu waxuma la ne du am, mais yombul de. Ah, te kenn du ñëw toog nag fekk naa leen, déedéet. Seede bi ku nekk sama bët nangam ci biir nangam. Fuqaha yépp buñ koy wax ñu ne kal mukhala. Mukhala, mukhala mooy li ñuy tusngaloo. Benn bouteille bu ndaw lay doon, am saañ bu am geen, jël geen bi dugal ko ci biir, yëngal ko, diw ko ci yéen yi. Ñoom ñépp kuy wax rek mu ne il faut kii seede, loolu laa wax, kal mukhala. Su ñett seedee, ñeenteel bi daw rek, ñett ñoo ñépp dinañ leen duma 80 coups. Ñett ñoo ñépp dinañ leen duma 80 coups. Lu dul saxaabi bi ñëwoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne lii moo bon te métti, lii moo bon te métti. Mu ne lan? Mu ne nga fekk nit ci sa soxna, wal iyaazu billah, boo ko reyee ñu rey la, boo noppee nga noppi musiba. Yàlla wàccee ayatul mulaana, hakaza mu réglé problème boobu. Mulaana mooy moom ak soxna si ñu rëbbante, gis naa nangam, mu ne gisoo ko, nangam am na, mu ne amul, mu gën ñeenti yoon ne am na, juróomeel bi na ko Yàlla alak su fekkee amul. Soxna si su noppee ñu rey ko. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne idra'i ankil azab, il faut nga yëkkati mbugal. Moom itam mu gën ñeenti yoon ne kii li mu wax fen la. Juróomeel bi mu ne bu dee la mu wax dëgg la, na ko Yàlla mere, ñu dagg sëy ba, ku nekk dem. Kon Yàlla réglé na yooyu yëpp ci ay anam. Kon nañu dal di bàyyi xel. Kon borom bi subhanahu wa taala ci juróomeel bi mu ne kenn bu mu faat bakkan bu Yàlla xaraamal lu dul ci dëgg. Ci juróom yi ba mu paree rek am luñ ci dugal, Zalikum wassaakum bihi laallakum taaqiluun. Zalikum lii juróom yii ma leen wax, wassaakum la leen Yàlla dénk, laallakum ndax yéen ñii taaqiluun ngeen ànd ak seeni xel yi. Ne gis nga yii Yàlla xaraamal ci société, mu ne bàyyi ci xel de, Yàlla dénk na la ko, sàmm ko nag ngir nga ànd ak sa xel, na nga jëfandikoo xel, nga xool yii boo ko jalgatee yan problème mooy am, problème dëgg ay am. Juróom benn, wala taqrabu maalal yatim, mu ne alalu jirim bu ko jege, bul jege alalu jirim. Kan mooy jirim? Ki ñàkk waajuram bu góor te manalagul boppam, am lum ko bàyyee, yow ki koy gérer loolu, borom bi ne bu ko laal. Ñaata fitna nga fi gis actuellement, ñaata kër moo fi ne seen borom faatu nag depuis kenn xamul, te kenn munul Muusa kawaane ñu def miiraas, magam bu góor, rakkam bu góor, bàyyi te xam nijaayam. Yaaxi ñaata tey boo ko doon xool, ñaata boo demee tey tribunal lan nga fay fekk, nekk ci alalu jirib rek. Borom bi subhanahu wa taala bokk na ci li ñu xaraamal, bu ko jegee, bu ko jegee, illa billati hiya ahsan, lu dul nag lu aada nangu. Yow yaay sàmm alal bi, yaa koy saytu, bu du doon yow lu ñu koy fay, loolu mooy sa àq. Bu du doon yow ki ko yore woon lu ñu koy fay, mooy illa billati hiya ahsan, lu dul ni mu gën a rafetee, hatta yabluga ashudda, ba mu majeur nga jébbal ko alalam. Juróom-ñaar, wa awful kayla wal mizan, na ngeen di matal lépp loo xam ne ñu ngi koy nattee ci nattukaay, ak lépp loo xam ne ñu ngi koy nattee ci diisaay. Mu ne kon na ngeen ko sàmm. Alkayl mooy lu ñuy natt, benn nattukaay la ñu dajale, ñu ne lii nangam la, ñu dëppoo ci, ñu ne kon boo koy natt na mat, ak kii diisaay bi la na mat. Boo seetee ci jamono léegi nag am nañu ay nattukaay léegi, am na boo xam ne volume la, am na boo xam ne poids la, am na boo xam ne distance la, yooyu yëpp am nañu ko léegi. Bu ci nekk nag na mat. Sixième bi mu ne booy natt na mat bil qist, mu yemoo te tooñ du ci ne. Al qistu huwa rafu zulmi, loo xam ne tooñ du ci ne. Yàlla wàcce na saar lëmm pour tëkku ñii bañ a matale ab natt. Yàlla yónni na ab yonant pour mu xeex lii, mooy kan? Shuayb. Yàlla yónni na ko pour lii. Kon mu ne na mat, waaye xam nga nag kekk jafe na, moo tax Yàlla bari yërmande, mu ne laa nukallifu nafsan illa wusaha. Ah, teguma la nag lu dul sa kem kàttan, bas kem kàttan rek, léeg-léeg mu ëpp tuuti, léeg-léeg mu manqué tuuti, loolu duma la ko jàppee. Góorgóorlu rek, xam ne dafa war a ne rek, jeex na. Juróom-ñaar, wa ida qultum fa adilu walaw kaana za qurba. Mu ne gis nga sooy wax, mu ne waaw, mu ne maandu, donte jege ñaale la. Wax joo mën a wax, mu ne maandu. Maandu nag mooy waxal dëgg, donte jege ñaale la, sa doom la, sa waajur la, sa soxna la, sa maandu. Wa iza qultum fa adilu, na ngeen maandu donte jege ñaale la. Wa bi ahdillahi awfu. Mu ne li nga diglee sa digganteeg sa borom matale ko. Du yow yaa toog nga ne jullit nga. Jullit bu déggee nodd lu muy def? Ah, yow nga jóg nodd nag toog, ndax matale nga li nga déggoog borom bi? Jullit bu amee alal ba mu mat nisaab lu muy def? Génne asaka. Boo ko deful ndax matale nga? Jullit bu amee Lu mu mun a demee Makka, lu muy def? Day dem Makka. Am nga ko te demoo, ndax matale nga ko? Kon wax ji fii dafa sori de. Wa bi ahdillahi awfu. Lépp rek lu dig bu dox sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala, mu ne waaw, mu ne matale ko. Zalikum wassaakum bi, lii la leen Yàlla dénk kat, laallakum tadhakkaruun, ngir ngeen mun a fàttaliku, ngir ngeen mun a xam. Fale xel la wax, fii fàttaliku nangu jëfee la wax. Kon yii borom bi subhanahu wa taala junju na ko fii. Mu ne dégg ngeen yooyu? Ñu ne dégg nañu ko de. Mu ne lii mooy déclaration bi: wa anna haada siraati mustaqiman fattabi'u. Mu ne déclaration bi jeex na de. Gis nga lii? Mu ne waaw. Mu ne mooy sama yoon man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fattabi'uhu, topp leen ko. Kon loolu day duggaale wa bi ahdillahi awfu, parce que ñun wax nañ ne gëm nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te moo def déclaration bi, te borom bee ko ko defloo, te mu ne lii mooy sama yoon, ci lii laa leen di woo. Kon dañ ko war a fekk si ci loolu. Boo ko ci fekk siwul rek, dig bi nekk sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala respecté woo ko. Yàlla xam na jamono bi bu soree lii am, ca njëlbéen la la ko tere: wala tattabi'u subul. Mu ne yeneen yoon yi, yeneen programme yi, bu ko topp de. Yàlla xamoon na ne programme yi day bari. Mu ne yeneen programme yi, mu ne waaw, mu ne bul ko topp de. Yeneen yoon yi, mu ne waaw, bu ko topp. Yeneen idée yi, mu ne bu ko topp. Yeneen organes yi, bu ca bokk. Wala tattabi'u subul, bul topp ñell yi, yoon yu baaxul yi. Mu ne gis nga boo ko toppee, li muy njëkk a def, fatafarraqa bikum an sabili, da leen di teqale ci yoonu Yàlla. Tey ñun julli di ñaata kuréel lañu? Yal'anu ba'duhum ba'dan. Ñaata kuréel lañu? Kuréel bu ne mu ngi rëbb beneen ba. Moo tax ñu faible, ndax kuréel yooyu anzalallahu biha min sultaan abadan. Ndax Yàlla wàccee na ci ab lay naan kuréel sangam, kuréel sangam, kuréel sangam? Loolu saxaaba yi ñoo ko gënoon a yeeyoo, ñu bañ ko. Ñoom ñoo amoon sax luy tax ñu ne kuréel, ndaxte Yàllaa tudd kuréel. Mais non, ñoom dañu gisoon ne loolu tolluwaay la woon, mais du jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy al ittihad. Mais ñun am nañ al muhajir, amuñu ko. Am nañu al ansar, am nañ ahlu badr, am nañ bayatu ridwan. Yii yëpp du ay kuréelu Yàlla tudd? Tagg leen, lil fuqaraa al muhajirin, tagg wallazina jaa'u min ba'dihim, tagg allazina yubayi'una Allah, innama yubayi'una, hakada. Kon yooyu yëpp da ko dal di tudd. Waa Badar, if'alu ma si'tum qad ghafara Allahu lakum. Yàlla nee na def leen lu leen neex, jéggal na leen. Ndax saxaaba yi, gis nga kenn ku fëgg dënn mu ne ana min al muhajirin, ana min al ansar, ana min bay'ati ridwan, ana min ahlil badr? Abadan, abadan. Parce que yooyu ay tolluwaay la woon, ay étape la woon. Waaye ñun ñaata kuréel la ñu am? Ñaata? Kenn xamul nu mu toll. Kenn. Non, non, xaste, xuloo. Kon li lu Yàlla tere woon def nañu ko. Subul, subul boobu nag mu ne teqale nañu ci yoonu Yàlla bi. Ñun ñépp ñu ne jullit lañu, te niroowuñu, bokkuñu jubluwaay, bokkuñu référence, bokkuñu royuwaay, te ñu ne jullit lañu. Kayfa hada? Yàlla tere woon nañu ko ci déclaration booba, ndax respecté nañ ko? Ñu bari non. Kon loolu nit ki da ci war a bàyyi xel. Mu ne def leen di teqale ci yoonu Yàlla bi. Yàlla ne zalikum wassaakum bihi laallakum tattaqun. Lii laa leen dénk ngir ngeen ragal Yàlla. Xoolal, laallakum taaqiluun, laallakum tadakkaruun, laallakum tattaquun. Xoolal ba mu tàmbalee mooy xel, mu teg ci nangu, dund ko, tudd ko, mu tëjee ko ragal Yàlla, mooy résultat bi. Kon résultat bi dafa war a am. Kon aaya yii Aaya yu ñu war a bàyyi xel la ak a yelloon ñépp jàng ko, mokkal ko, di ko jullee, xam la muy firi, di ci woote, fu ñu xëy rek jaar ci, ndax mu des ci xol yi ba ñu mun koo moytu. Fukki xàq yii, ku ko moytu nit ku set, ku laab, ku dëgër ngay doon. Kon nañ ci bàyyi xel. Kon aaya yi li ñu joxoñ rek dégg nañu ko, mooy dénkaane yi ñu borom bi dénk, muy fukki dénkaane yoo xam ne mooy islaam, te mooy tax doomu aadama bi texe ci àdduna ak allaaxira, day tax mu texe ci àdduna ak allaaxira. Moo tax Abdullahi Ibnu Mas'udi radiallahu an moom de doon wër di wax nit ñi ne képp koo xam ne bég na wala bëgg naa gis dénkaaneeg yonent sallallahu alayhi wa sallam ak fa ñu tëjee ab yonentam, alxatm fi mu def tampongam, mu ne waaw, mu ne na jàng ñetti aaya yii nga xam ne ñu ngi ci suratul An'am, mooy aaya yii ñu jàng. Ñaareel ba, shirk dafa xaraam, leer na ci aaya yi. Shirk dafa xaraam, dëngee waajur dafa xaraam, rey ay say doom dafa xaraam, njaalo dafa xaraam, góor jigéen dafa xaraam, lesbien dafa xaraam, ak lépp loo xam ne rek jëf ju jëm ca loola la, loolu dafa xaraam. Naka noonu doyadal aquk jirim yi, bañ a matale aquk nit ñi ci peese ak natt ak seede fen, dox fen, ak bañ a feddli mottali li dox sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala. Génn topp wala génn ci islaam wala topp yoonu ñu réer ña, caaxaankat ya, lépp aaya yi leeral na naññ ne dafa xaraam, te fa këpp ku ko def moo ko tey. Ñetteel, gis nañu xel bu mat dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne boromam yajtanibul muharramaat, boromam day moytu yu xaraam yi. Mu ne booy wut koo borom xel ba nga gis kooku, mu ne jàppal kookoy borom xel. Booy wut ku ñàkk xel, ku koy sàgganee, jàppal xamal ne kooku ñàkk xel. Ñeenteel bi mooy ku sàmm lii dina am dëgg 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 nag bàyyi xel ci Yàlla ngir sori lépp loo xam ne xaraamal na ko. Day bàyyi xel ci Yàlla, ndaxte moom fa muy gën a sonn mooy maa batan, moom mooy Yàlla bi nëbbu, moom lay gën a sonn ngir bàyyi ko, ndaxte mooy Yàlla bi feeñ, am na koo xam ne bu ko bëggee sax mënu ko. Na am doomu aadama dana dem ba toll ci tolluwaay boo xam ne bu bëggoon a mooy Yàlla ci lu feeñ sax du ko man, ndax du am sax ka muy moyandoo Yàlla, kooku sax du ko am, déedéet, du ko sax am. Mais bi nëbbu nag mu nekk sa digganteeg borom bi, foofu la problème bi ne. Mais société nag, yow biñ la sàmmloo mooy bu feeñ bi, bu nëbbu bi kay bàyyee ko ki koy def ak boromam. Juróomeel bi mooy ngir mucc ci safara, ngir mucc ci gàccey aduna, mu ne fokk rek nga téye islaam, fokk nga téye islaam. Lu mu xaraamal nga bàyyi ko, lu mu daganal nga ne ca, li mu tere nga won ko gannaaw. Kon da nga mucc ci aduna, da nga texe ci àllaaxira. Mais bu dul loolu, ab jafe-jafe ak problème mooy dal di am. Ñuy ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu sàmmal jafe-jafe ak problème, yal nañu baaxeeg yiw, waaye yal nañu may ñu dégg alquranul karim. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.